Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Bu soobee Yàlla ne dinañ leen ko yëgal, mu ñëw jaale, ñu ñëw jaale ci Youssou Ndour.
Du ma arrêté nag te remercier ma sumay rakk.
Ne du ma daaneel mukk nag te santuma nag sama rakk yi.
Ndax bu fekkee am naa noflaay actuellement, ñoom ñoo tax ma
Ne su ma amee noflaay, ne sama rakk yooyu tax ma noppalu.
Bi lii amee ba léegi.
Ne xew-xew bii bi mu amee ba léegi.
Kenn bëggul ci ma yëngal benn.
Ne kenn bëggu ci ma yëkkati bant.
Lépp loo xam ne lii am na comme soxla.
Ne lu fi am comme soxla.
Mu ne Paati jógal.
Mu ne Paate jógal.
Basiru jógal.
Basiiru jógal. Nga xam ne moom ngay doon dund ak moom.
Na ngeen ko renforcer leen diggante.
Ne na ngeen ko renforcer ci seen diggante yi.
Parce que famille lu koy ñett.
Ne famille lu koy ñàkk.
Mooy ànd nekk benn.
Ne mooy ànd nekk benn.
Ay mbokk dañu war a bëggante.
Ne ay mbokk dañoo war a bëggante.
Ñu bokk deret dañu war a bëgg.
Ne ñu bokk deret, bokk meen, bokk geño, dañoo war a bëggante.
Di seetante.
Ne di seetante.
Xoolante.
Ne di xoolante.
Di nemmeekonte.
Ne di nemm konte nag.
Nit bu baax loolu lay def.
Ne nit ku baax noonu ngay def ak sa mbokk.
Kon man loolu laa leen
Ne moom loolu en tant que seen mag, ne loolu la leen digal.
Kenn toogati 3 fan te déggoo sa rakk.
Ne bu kenn toogati ci yéen 3 fan te déggoo sa rak.
Bu kenn toogati 3 fan te déggoo sa mag.
Ne bu kenn toogati 3 fan te déggoo sa mag.
Seen sœur ay jigéen lañu.
Ne xale Ne yéen seen sœur yi ay jigéen lañu, waaye da ngeen leen maye ñu dem sëy ci yeneen i kër yi góor.
Leen boole ay góor lañu. Li leen dal yéen en tant que góor mën na dal seen borom kër.
Ne li leen dal yéen en tant que góor mën na dal ñoom seeni jëkkër.
Kon bokk ngeen leen di bàyyi xel.
Ne na ngeen di bàyyi xel seen rakk yi jëfa ñu sëy. Ne nit ku baax noonu lay def.
Maa ngi leen di gërëm.
Ne mi ngi leen di gërëm di leen sant.
Di ñaan Yàlla.
Ne di ñaan Yàlla nag.
Kii lu ko Yàlla may ren.
Ne jëmm ji toog Youssou Ndour, lu ko Yàlla may ren, Yàlla ko ful.
Te gëm naa ne dina ko ful.
Te ne gëm nañ suñu borom dina ko ful.
Parce que nag nit.
Ne nit.
Bu fekkee.
Ne bu fekkee.
Bu la neexee doo génn sa kër ba ngoon te li nga soxla pour dund doo du manqué.
Ne nit koo xam ne bu la neexee doo génn sa kër ba ngoon te li nga soxla pour dund du manqué.
Bu la neexee nga toog sa kër pendant 30 jours doo génn te li nga soxla sa kër du manqué.
Ne bu la neexee nga toog weer doo génn te li nga soxla sa kër dara du ci manqué.
Kon boo jëlee avion génn réew mi, da nga xam ne y a 100 personnes nekk sa ginnaaw, ñoom dañoo war a.
Ne boo jëlee avion génn nag, c'est parce que bàyyi nga xel ñi nekk sa ginnaaw, ndax man nañu ay téeméeri téeméeri nit. Ne Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ne Yàlla na Yàlla yokk sa wér.
Maa ngi leen di jéggalu wax.
Ne mi ngi leen di jéggulu, ne wax ji barewul de, waaye nag loolu nag moom barewul moom. Yaay xalifa bi, ne sëñ Alpha mi toog. Ne sëñ Alpha mi ngi lay delloo sa wàccuwaay yëpp.
Te xam ni fii mu toog nii.
Te xam ne fii nga toog tey. Ne ay dina ngi toog di la xaar.
Si Malick, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ne si Malick. Mi ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Ne yéen ñi fi teew ñëpp nag, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Képp ku am soxla bu la jaaxal na ko Yàlla teg.
Ne képp ku am soxla bu la jaaxal ci jataay bii, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Ku yëg ci sa yaram lu la jaaxal,
Ne ku yëg ci yaram métti, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Yàlla teg seen njaboot.
Ne Yàlla Yàlla teg loxo seen njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Yi ngi jox kàddu Youssou Ndour. Mbokk yi, Youssou Ndour a ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi ne suñu sang, suñu sëriñ, ne Maam Alpha Sy Dabakh. Ne sang bi ne mënoon nga toog, ne li la war yëpp bi ñu dalee suñu kaw, ne def ngeen lépp, ne dem naa ci ba wax ak sang bu tedd bi muy sëñ Maodo Sy Dabakh, nga xam ne dama koo sopp te loolu du tey de. Ne mu nga jógee ca sama maam Mari Seen, sopp bu mu soppoon sama maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Ne loolu moo law ba damay toog léeg-léeg namm sëriñ bi. Ne su ma demee, ne li may njëkk a commencé, mu ne ko: "Sëriñ bi, foo jànge?" Mu wax ma. Mu ne ko: "Yow, loo jàng?" Mu wax ma. Mu ne ko: "Waaw, loo ciy teg?" Mu ne ko: "Réew mi day, bu ñu bëggoon conseil bu baax ci wàllu yoon, muy justice, war nañ lay seet." Ne lëndëm te yu bare bare ci réew mi, ne incompréhension yu bari, ne sëñ Maodo Malick am na solution yi de. Du jël nag téléphone di woo kenn, du dem di seeti kenn, seeti leen ko. Ne na koo jàng, donn ko, mën ko, xam ko, xam ni réew mi di doxe. Ne loolu wóor na ma man bi Youssou Ndour. Ne kon si Malick lépp mat na. Ne sëñ bi wax naa ak moom, man téléphone wax naa ak moom, xam naa fi koy yëf yi ñu dal, ne xam naa fi mu ko toll. Du taalibe ga rek de, ne du taalibe Mamadou Mbaye gi rek de, waaye comportement yi la. Ne sëriñ bi lu setul, ne du ko bëgg, du ko xool, waaye ne suñuy comportement lay xool. Kon nag si Malick, waroo foo nekk sax ñuy jël kàddu. Ne ñu ngi lay gërëm di la sant ak délégation bi nga àndal. Ne sànq bi ñuy tàmbali, dama ne sama gars yi, jël leen bic ak feuille, ngeen di bind, boo leen gis xàmmee ko, bind leen ko, ñu tudd ko. Ne nag loolu mataluñ ko. Ne nag sant Yàlla rek. Ne mbooloo mi bari. Ne ku lu limul, ne nga jéggal ñu. Ne gis nañu ñëpp. Ne bëggoon nañu nag képp ku fi teew depuis àllarba ba tey ñu tudd. Ne suñu xam-xam sorewul trop de, waaye ne lu mel nii su amee, ne day régler lu bare bare. Loolu ci suñu culture bu baax baaxu Sénégal la. Kon ku ñëw rek, ne nañ ko gis, xàmmee ko, yoreel ko. Ndax nag ne yëf yi dañuy yoralante rek nag. Fa nu jógee, ne foofa rek la ñuy dellu. Ne bu dul yow di sa morom, bu dul tey di ëllëg. Ne su jógee ci loolu, ne mi ngi gërëm suñu mag Suñu kilifa. Ne Alaaji Mbay mi toog. Ne maa ngi gërëm di sant suñu mag ji toog di Alaaji Mbay. Ne mat na ko. Ne li mu nu wax la ñuy def. Fi ngay xool foofu la ñuy xool. Ne li nga ñu sant moom la ñuy def. Ne kon suñu xel dal na. Ne yéen bi woyof na. Ne ñun nag. Ne waruñu def lu dul. Ne sant Yàlla. Ne waruñu def lu dul sant Yàlla. Ne moom mi ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw. Ne mi ngi dëkk ci corniche bi di seen géej gi. Sama xel li ci nekkoon maag samay morom mooy jël gaalu Massalia dem Europe. Massalia gaal bu yàgg la woon bu fi amoon. Nee na looloo nekkoon sama xel. Dégg ngeen loolu, nee na bi muy doon xale, nee dëkk ci corniche bi, nee bu taxawee gis géej gi moom ak ay génération, nee dañ doon xalaat jël gaalu Massalia. Bu ngeen déggee gaalu Massalia nag, du gaal yii, gaal la woon bu fi newoon bu yàgg. Waaw, voilà, non daan dem Marseille, mag ñu bari ci lañ demoon, ci lañ tukki, danaan romb ci géej gi ci guddi gi ak lumière yi muy tàkk, nga koy gis ndeke yoo Youssou xelam ci la nekkoon, naan gaa yaa ngay dem ñun ñëpp. Massalia ndeysaan. Ne li tax ñu war a sant Yàlla tey jii, ne foofu ñuy wax fa ñu daan gént naan fa lañ bëgg a dem, dañuy woo naan ñu dañ leen a soxla, ñu naan leen day amul jot, dañoo chargé. Kon nag ne sant Yàlla. Ne mbirum super étoile, ne du neenu neen mbirum super étoile. Ne Youssou ne man xam naa li ma wax de. Ne wax ci sa bopp nag dafa métti de, dafa métti lool, surtout bu ñu la yaree ci humilité, daanaka ci discrétion. Ne suñu wax barewul de. Ne noonu lan nu yare. Ne bàkkuwuñu de, duñ ko def mukk. Waaye ne mbirum super étoile ëpp na. Nee na 12 wala 14 yi ngeen di gis ci kaw seen bi, ne ëpp na loolu, ne du loolu rek de. Ne ay téeméeri téeméeri nit la. Ne yu nekk ci ginnaaw sa kenn du leen gis. Ne ay conseillers yoo xamante ni bii sañuma jël décision te tooguma ak ñoom. Ne moomul super étoile, ne moo ko jiite rek. Ne kon nag sant nañ Yàlla bu baax. Ne lépp lu ñu def rek, ne ndimbalu suñu borom la. Lépp lu ñu seen rek, ne xam na ne lee ñu seen ñun jombuñu ñun. Kon li muy wax, képp koo gis ci membre yooyu muy wax léegi, bu doon wax ne li ma wax rek lay wax, ne ñoom ñëpp nag maa yore seen kàddu. Ne ñi nga xam ne kenn du leen gis, ne kenn rek lay sempi, monsieur Ahmed Tidiane Seck mii toog. Ne nga xam ne mbir mi weesu na super étoile, moom ay action weesu na super étoile, moom ay action ci culture sénégalaise, ne foofu lañ ko mën a xaymaa. Ne Cheikh, à travers sa jëmm ji, ñu ngi remercier les invisibles super étoile. Daanaka ni mu leen ko bëgg a expliquer, lii mu yor muy kuréelu super étoile, nee na ay téeméeri téeméeri nit ñoo ne ci ginnaaw, kenn ku ne di def li ngay def ba samedi jot 12 yooyu yéeg wane ko wàcc, bu dimanche ñu koy noppal. Ne moo tax mu ne jëf ji du neenu neen.
Ne li ñu yéene nag, ne bi ñuy dalee suñu kaw nag, ginnaaw bi ñuy dalee suñu kaw, mooy def ba nga xamante ni volonté moom ki dem muy Mamadou Mbaye di Jimi Mbaye, ne ñu matale nag volonté am. Di ñaan nag sëriñ bi, di ñaan nag Yàlla, Yàlla dooleel ñu ba li nekk volonté am mu bëgg ko xam ko, ne participer ci lu rëy rëy rëy. Bu doon terme de pourcentage, contribution Jimi bari na de, mais xam ne ci dara de. Est-ce que ñun ne bu ñu dëggee ba pare bëgg a jógaat ñun Super Étoile, ndax nee na est-ce que danañ ko mën, ndax Jimi, ndax l'absence de Jimi. Waaye nag ne suñu borom a ngi fi de, ne volonté mi ngi fi de, ak ñaan, surtout ñaan, surtout ñaan. Ne kon sang bu tedd bi, ne dama bëggoon profité rek ci occasion bi ak sama mag Alaaji moo ko maye, ne ma gërëm soxna yi, ne njaboot gi, ne dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ne xarit yi, ñi nga xam ne sax seen yoon nekkul ci musique, te ñoom sax ñu am diggante ak Mamadou Mbaye. Ne ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Ne wax yi dugg nañu de, ne lii ñu gis dalal na suñu xel de, ne dafa ngeen ñu, ne alhamdulilah, ne alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf si Malick. Maa ngi lay nag ñëw léegi nag jox kàddu gi te di ñaan bu waxee ba pare bu kenn waxati, moom koy dee wax rek ñaanal ñaanu xaas. Jërëjëf si Malick.
Waaw, kon ñu jox ki nga xam ne mooy sëñ Mame Anta mu yëkkati ay kàddu. Directeur Pape Ali, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Di conseil seen chevet teg leen fa kaamilu alquran chaque guddi. Boo to sole sa pyjama ba tëdd, bala ngay nelaw tijji ko, yër ci benn verset, midi médité ci, nga xool balaa yàgg rek dina am lu mu def ci yow. Kon mbokk yi, alquran jaa ngi fi, waxu mag ñaa ngi fi, ñu ngi wasifa suba ngoon, guddi ak bëccëg, ñu ngi gàmmu, màggal, lu ne cant yi. Waaye nag lu ñu bloqué, waaye xol yi, Yàlla du def ci ndab lu takk. Kan ci yéen mooy nangu xëy joxe dépense, ñu tibbal la ci ndab lu tilim, ndab lu xajam? Boo yaroo ba yaru danga naan suur naa, delloo bool bi ci njëkk. Bu dee nag ku mel ni Clédor day wekk nag moom. Yàlla itam loo zikkar zikkar, loo jàng-jàng alquran, loo wasifa wasifa, loo umra umra, loo woor woor, te sa xol bi nga yëg ni am na koo yéene yéene sabaan, leeru Yàlla du wàcc sa xol mukk. Noo koy xamee nag? Noo xamee ne wàcc na? Ngay jéggale. Nit tooñ la nga mën a fayu, waaye baal baal ko nag ngir Yàlla, doo ko jàmbat feneen nag. Muñ. Arab yi nee nañu li ngay muñ, bu ko sa ñaari tuñ tuddee muñatoo ko. Diw lim ma def, xëcc Pape Abdou, diw lim ma def, dem ci Cheikh Seck daal petit lim ma def, dem ci Youssou ne ko mbéy dee lim ma def, waaye muñ loo naa ko Yàlla. Déedéet, muñoo nag. Mais pour nga am inna Allaha maa sabirina, daa am fooy jaar. Yàlla mayewul dara, day jaay léppam.
Kon mbokk yi, ñu delloo ci xel yi. Bu ñu dof dof loo ba réew mi tàkk, ñun ñëpp ñooy perte. Maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ne bu duggee ci gaal, boo duggee ci gaal, bul wax ni Yàlla naa mucc mag sama walis, da nga naan Yàlla na gaal gi mucc, teer ci jàmm, ñëpp wàcc ci jàmm. Ndax Sénégal ñun ñëpp bokk, lu laal nit rek ñëpp wàll ci. Waaye am na jaar-jaar yi fi jàll, daa am lu ñu Yàlla doon jàngal. Awalaa awalam yaraw na annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni summa laa yatuubuuna wala hum yazakkaruuna. Yàlla nee na at bu jot rek, jékki-jékki rek nattu maam Alpha Si teg ko lu diis, mu toroxlu ma teggi, tegaat ko mu toroxlu ma teggi. Waaye teg-teg yooyu nga ca war a jànge ba kàmb ga tànkam duggoon, waaye du mu fa duggaat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit kenn du ko fett ci pax ñaari yoon. Dugal nga sa baaraam jiit fett la, di nga dugalaat déedéet. Boo dee nit doo fa dugalaat mukk sa jaar-jaar yooyu nag daa am lu nu Yàlla jox comme teraanga. Ne bi may ñëw maa ngi déglu ay acoustique ba agsi, tabaarakallah. Ne stress bi ci Sénégal ñaara koy wàcce de, zikkar ak déglu musique. Musique bu teey nag te dal moo leen dimbali. Musique bu teey te dal. Waxuñu ne bi muy ñëw yoon yëpp maa ngi déglu Ravi Shankar, Kitaro Kenny G ak seen acoustique yëpp, macha Allah, da lay dimbali, tabaarakallah. Déglu musique moo gën jëw, déglu musique moo gën sos. Xam naa nag, xam naa réseaux sociaux yi seen yaram tey bu tàng mais daañu wax tey lu ne. Àdduna daal dara dàqul nga dund sa bopp. Lam bi ma takk daa ko interpellé fanee ne ma sëñ bi lii daal daganul. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko or la ñuy tere, xaalis am na lu la ci may. Ma ne ko damay faju, dama am arthrose cervicale, médecin ma ko jox, mu ne baal ma. Tabaarakallaa, li fi teew ñëpp ni ko Youssou waxee, nee nañu kulim juum, xalifa bi ne déedéet, kulim mën ngaa bañ a juum waaye doo matal. Daa mel ni kàddu googu di jib nag moo féete kaw lépp. Di nuyu nag xalifa bi alxaaji ak Paate. Alxaaji nee na ma danga maa fàtte, ma ne ko fàtte ma ne naar ba day lekk laax bokk ak ay jóobeen ak i njaayeen, tàmbale ci kaw di lekk, tàmbale ci suuf. Kenn ci ñoom ne ko yow naar xamuloo laax, laax ci kaw ngay tàmbale. Mu ne ko fa laa jëm si, ci yow laa jëm si yoon. Xaaj bi nag suñu frère la woon, suñu xarit la, suñu lépp la. Am na clé kora yu ma yor ak Ali Farka Touré, ëpp na 20 ans moo ma ko wutal, indil ma ko ba sama kër. Boobu maa ngi dëkk Derklé, jox ma ko. Mësul dal di ñu invité këram ñëw di waxtaan ak ñun ba fajar. Ne wallahi azim ñu ngi nuyu ñëpp, di jaal soxna yi, di jaal njaboot bi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla wuutu, dëgëral ko fa mu nekk, defal sutura njaboot bi, di leen joxaat nag njaalu Serigne Maodo Sy Dabakh. Sànq soxnaam woote na, mu ne ma Serigne baa ngi nii, nee mi ngi yeesalaat yàllam, ci laa ko passé Youssou fa tabarakallah. Loolee kàddu yi Yàlla ko Yàlla soppi ñaan, lu ci rëcc, lu ci manqué, lu ci tegginawul, maa ngi koy déglu ñëpp. Li ci yéene rek mooy yiw ak rafetal.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nee ñu jox Chérif nag mu ñaan.
Lii lañu war di wax rek lañu war di wax. Maam nee na rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
راني وبيد الله جل جلاله في سمم يمن ولا لي زخاي والأمر مصفين خالد جاي وأمري أمر الله.
Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.